Ci gàttal, asalaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam Hadj Babacar, maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp ñuy ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak lu ñeel Assemblée nationale, soxna Aminata Touré dootu fa député. Li ko waral di càkkuteefu njiital APR ak APR ci boppam ñoo ni comme daal dina démissionné seen parti, nanu daal di tekki ndomb tànk li. Ginnaaw si le bureau Assemblée nationale ànd ak ñoom ci góogee càkkuteef, moom soxna si nag ñaawlu ko, jalgati la ko jàppee ci it jàpp na tey ji waxtaan diggam ak presse bi incha Allah ci àllarba ji. Yewwi Askan Wi naka noonu, ñoom dañoo gis ne jalgati daa am ci li nga xamante ni mooy dogalub jëlee ko ci Assemblée nationale moom soxna Aminata Touré. Grève transporteur yi dañ koy dakkalandi ñoom ginnaaw bu gisee ku tedd ki Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ngir màggal Poroxaan gi. Ginnaaw ñu ne daanu wéyal li nga xamante ne mooy taxawaay gi ba tawat yi saafarawu. Wàllu xibaar bokk na ci bëccëgu tey ndaje mu am solo bu àddinay seq si ci Ndakaaru ca Diamniadio, ci teewaay ak njiitalu président Sall, ñuy waxtaanee kaaraange ci wàllum dund, nees mën a def ba Afrique jot boppam ci wàllu dund googee, souveraineté alimentaire mooy waxtaan bi. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Ni ñu ko waxee, Aminata Touré dootul député ci Assemblée nationale, moom ancien premier ministre bu Sénégal. Waa APR seen njiit ak it seen mbootaay ñoo sàkku ci bureau assemblée ñu daal di ko dindi ca penc ba, ginnaaw bi nga xamante ni bana ci seen parti. Loolee nag moo waral kon ñu sàkku ci bureau bi mu doxalee ni Yewwi Askan Wi moom ñooñee di waa APR teg ko seen doxalin woowu ci article 7, daal di ne dëppoowul ak yoon, ndax ñu ne boobu article waxul mbiri parti, waaye waxul mbiri parti lay wax, ngeen baal ma, waaye du mbiri coalition. Youssouf Bodian ci leeral.
Daanaka majorité bi dafa làqatu ba li mu bëggoon daal di sotti, ndax ci convocation yu joxoon membre bureau Assemblée nationale, liñ ci bindoon comme ordre du jour mooy information, waaye bi ñuy accès mbetteel la ñu am ñoom député opposition bi, suñu sukkandikoo ci Aba Mbaye bu Yewwi Askan Wi, nekk tamit secrétaire élu bu Assemblée nationale.
Article 7 règlement intérieur assemblée bi wax ci wàllu démission et conformément à l'article 60 de la Constitution, démission parti la wax, maanaam député bu xamante ne da nga bokkoon sa parti jóge fa, ak assemblée bi dafa la war constater loolu, dindi sa poste député. Mais ñoom nee nañ il a démissionné de Benno Bokk Yaakaar, il a démissionné de l'APR, donc par conséquent il doit perdre son poste de député. Nous on constate que madame Aminata Touré, li ko fi indi du parti APR, li ko fi indi mooy coalition Benno Bokk Yaakaar. Ma jox leen exemple, man Taxawu Sénégal laa bokk, faloo Yewwi Askan Wi. Tey kenn mënu ma ne dama démissionné sa parti, ndax Taxawu Sénégal bi ma bokk man du parti politique. Kon nag bi ñu demee ba si biir, ñoom ñu ne nañ dem vote, di def 10 voix pour que Mimi Touré perte poste député.
Su amul parti, coalition du am si gis-gisu Abdou Mbow mi bokk ci majorité bi. Ki jiite commission des lois jàpp ni ki nga xamante ni léegi nekkatul seen collègue, dogal bi ñu jël ci moom ci yoon lañ ko teg.
Bu ñuy déposer coalition yi au niveau du Conseil constitutionnel wala ñu koy déposer correcture wala dara, ay parti ñoom ñooy bind daal di constituer la nga xamante ni moom mooy coalition de parti politique. Beneen bi mooy procédure bi, mooy parti bi nga xamante ni fa la député bi bokk, ñoom ñooy bind. Moo tax le secrétaire administratif national bu Alliance pour la République, ñu koy wax Augustin Tine, moom moo bind lettre, signé ko ci turu Alliance pour la République, daal di laaj la nga xamante ni nii moom la constitution bi wax, maanaam bu fekkee da ngaa démissionné ci parti nga perte sa mandat, ñu dëggal ko, parce que loolu mooy sart nday réew mi, loolu la wax, ñu transposé ko ci li ñuy woowee loi organique bi nga xam ne moo nekk règlement intérieur bu Assemblée nationale.
Ngir indi firnde ci jëf bu ñu teg, majorité bi wax ni li ni mel amoon na fi ci atum 2008 ak kii di Mbaye Ndiaye ak Moustapha Cissé Lo, waaye tamit Issa Sall bu PUR ci atum 2021. Waaye ñu fàttali ni tamit Déthié Fall jotoon na démissionné ci réew mi, waaye loolu taxul mu bañ a jeexal mandaam ci législature bi passé.
Youssouf Bodian ñu koy gërëm. Waxtaane waa Parti démocratique sénégalais yi nga xamante ne ñoom ànd nañ ci dogal bi, du ak payoonte jëmee ci soxna Aminata Touré ñu ne, waaye daa fekk ni seen parti ci boppam ay jamono moo dugaloon ci constitution bu Sénégal doxalin wu ni mel. Leerali soxna si ci wàllu communication Nafissatou Diallo, ñu teewlu ko ak Amadou Sabax Ba.
Député yu bokk PDS, pas toute la coalition il me semble, mais ñi nekk PDS moom voté nañ ko parce que bon, avec des raisons pour rester constant ak suñu démarche ak suñu action politique, ndax loi boobu foog naa ñun ñoo ko fi dugal, constitutionnaliser ko. 2009 itam utiliser nañ ko, mu indi woon fi coow. Ñun nag on est constant dans notre démarche. Récemment avec Madické Niang, on avait demandé, bindoon leen Assemblée nationale pour demander ça ñu déchoir ko de son poste de député. Mais entre-temps moom, en bon juriste, xam loi, il avait démissionné, il avait déposé sa démission. Donc voilà, on reste constant dans nos démarches Et dans l'action politique, ainsi que les lois et règlements yoo xam ne ñun ñoo ko voté lu woon.
Seen vote bi nuruwul ak payonto bu dox ci diggante PDS ak Aminata Touré.
Xam nga, bu doon fayantoo, xam nga ñun 2009 xamuñu Mimi Touré, du dëgg. Bi ñuy dugal di ko voté, di voté lu loi bu mel noonu, di ko def pour Mbaye Ndiaye ak Cissé Lo, ñun boobu xamuñu Mimi Touré. Bi ñuy laaj également pour affaire Madické Niang, xanaa bi ñu ne dañ doon fayantoog Madické Niang. Loi boo xamante ni la dafa am but pour éviter transhumance ci biir Assemblée nationale, pour permettre opposition mu am doole. Ndax loi bi ko Ablaye Wade di dugal, mi ngi nekk pouvoir, mais moom dundoon na loolu pendant ses 26 ans d'opposition. Da doon am 18 députés, il se retrouvait avec neuf, huit députés. Mu daal di bëgg dooleel ci opposition parlementaire dans ce pays-là, mu wàññi nombre de députés yi pour def groupe parlementaire, dugal loi boobu également ci constitution Sénégal. Donc mu di loo xamante ni c'est très logique. Ay kañ buñ ko voté wul woon, la ñu naan PDS logiqueul démb, kon dafa doon def règlement de compte démb ba mu waxee kaawu Mbaye Ndiaye wala kaawu Cissé Lo.
Soxna Nafissatou Diallo, chargé de communication bu PDS, Parti démocratique sénégalais. Xibaar bi ci wàllu politique gën caa fas démb ci ngoon la wëdd, gën caa fës, ngeen baal ma, mooy génne gu nu génne soxna Aminata Touré ci Assemblée nationale. Bi xibaar bi daanoo nag, donte gindiku ci woon noone, am na lu mu jot a dénk ci kàddu moom soxna Aminata Touré, Babacar Fall.
Maa ngi yéen a yëgandoo ne président Macky Sall, voilà, jël na décision génne ma Assemblée nationale, te ni mu ko defee dëppoowul benn yoon ak yoon, moom ci boppam xam na ko. Waaye nag lii du dindi dara ci sama détermination pour sama candidature février 2024 ak xeex li nga xam ne warta nekk, mooy li muy jéem, mooy troisième mandat boo xam ne bi yoon mayewu ko, voilà, ngor mayewu ko, leneen mayewu ko. Loolu dinañu ci taxaw, amul dara loo xam ne lii dinañu découragé. Au contraire, tey la ñuy gën a takku pour waxtaan ak Sénégalais yi, voilà, seeti leen pour que, ni ma ko waxee, sunu démocratie jëm kanam, ak waxtaan ak ñoom ci programme bi nga xam ne vraiment am naa ko pour candidature élection présidentielle bu 2024. Voilà, maa koy maag yéen a ko yëgandoo di.
Soxna Aminata Touré ci xibaar sax tey jii dina janoo ak taskatu xibaar yi. Ci wàllu xibaar, wàllu politique it bokk na ca taxawaay gu Alaaji Malick Gakou, njiital Grand Parti, am ngir waxtaane réew mi ak ëllëgëm ci wàllu présidentielle 2024 it. Naka noonu wax na it ci laam-laame gi ñeel candidature am déet bu président Macky Sall. Mu ne bu fekkee ni moom njiitu réew mi daa bëgg daal di bës bunt bi jàll, daan ko génne réew mi. Ci weneen wàll, Alaaji Malick Gakou gis na ni coono bi Sénégalais yi nekkee moom doon na ci saafara, dina doon kon candidat 2024. Ndongo Ka.
Jot na ci Macky Sall mu daal di xam ne nag bu jeexee jeex na, di taxawaayu kii di Malick Gakou. Moom njiitu Grand Parti jàpp ni nag président de la République nag lay des ci moom mu daal di choisir ci gan anam la bëgg jógee nag ci boppu réew mi, ndax bu nammee forcé nag lii di ñetteelu mandat ci élection 2024 yi, duñ ko seetaan nag mu ciy dal.
Troisième mandat bi nga xam ne dañu nee ne Macky Sall nee na daf ko bëgg. 12 at nga yore réew mi, Sénégal jox la lépp, nga doxal ba egsi fii tey. Waaye nag bu doyalul, troisième candidature du am, te bu ko bëggee daañu ko génne réew mi. Sénégalais yi ñoo moom Sénégal. Bu bëggee forcé nag, daañu ko forcé, parce que ku bëgg a forcer peuple, peuple daa dana forcer.
Malick Gakou ni 2012 ba léegi Macky Sall dafa daal day lajj ci ni mu yoree réew mi. Mu ni ay njombe kese moo ko topp boobaak léegi.
Macky Sall dafa delloo Sénégal ginnaaw. Macky Sall lëmbaaji na réew mi. Sénégal bi ñu nekk nii mooy Sénégal bi gën a metti depuis indépendance. Démocratie ba amee problème Sénégal, mais Macky Sall la. Ku ko neex mu tëj, ku ko neex mu tijji. Gouvernement njuuj njaaj la ñu amee, gouvernement saay-saay la ñu amee, gouvernement naxee mbaay la ñu amee.
Moom njiitu Grand Parti ni liy saafara nag jàngoroy réew mi mi ngi ci moom, ndax ci élection présidentielle yu 2024 yi moo nar a doon nag candidat wu coalition Manko Yewwi Sénégal.
Problème Sénégal mooy Macky Sall, dañ ko fiy jële sànni ko fële. Saafara problème Sénégal mooy fal Malick Gakou président de la République en 2024. Kenn mën naa table ne sama loxo set na. Nekk naa haut fonctionnaire de l'État du Sénégal, waaye mën naa waat ci kanamu Sénégal yépp ne musuma am benn mètre carré terrain boo xam ne ci état laa ko jëlee, musuma sàcc xaalisu Sénégal.
Ngir mobiliser nag ay militangam daal di wane dooleem, Malick Gakou di joxe dig daje ca Géejawaay ci ab meeting 19 fan ci weeru février gi nu dëgmal.
Ndongo, jërëjëf. Xibaar yi bokk na ci aw tiis wu daanu ci umma islam gi yëpp, rawatina yoonu murit gi, ak làquk soxna Maymunatu Mbakke. Ci xibaar moo nekkoon taawab Serigne Abdoulahi Mbakke borom dër bi. Ci leeral it, waajur la wu jigéen wu sëñ Abdou Mbakke Ndaw mi nekkoon ni jamono maire bu diwaanu Mbakke. Moom soxna Maymunatu Mbakke wàccab liggéey, ñu koy jaale rek umma islam bi yëpp, yoon ak murit, waaye ku tedd ki Serigne Mountakha Bassir Mbakke, naka noonu di Serigne Bassir Mbakke ak mboolem yoon wi, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala xari ko aljana, yokk leeram.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ndakaaru yi dalal tey ji am ndaje mu am solo ci wàllu ëllëgu Afrique ak nees mën a def ba li Afrique di dundee di bawoo fii, ñu mën a jot kon suñu bopp ci wàllum dund, jéggaani gi wàññiku bu lool bu baax, muy souveraineté alimentaire. Ndaje mi ca Diamniadio, ci centre de conférence ba ñu fa duppee président Abdou Diouf, ci teewaay ak njiital président Sall lay doon. Ñu bari ci ay njiiti réew, njiiti gouvernement ak partenaires yi war ko teewee. Partenariat bi gën na ca fës bu Banque africaine de développement. Leeral li monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye mi dénk wàllu mbay mi ci jokkoom ak Georges Déthié Diop.
Ñu ngi fi xaar daanaka 20 njiiti réew yoo xam ne yi ñëw nañ ba pare war a daje ci 3 fan yi, tey, suba ak ginnaaw suba, pour kenn ku ci nekk wax devant ñooñu nga xam ne ñooy partenaires internationaux yi lan la ñuy xaar ci ñoom pour ñu jàppale ñu pour ñu mën a génn ci situation bi nga xam ne bi ci la nekk. Donc 41 réew danañ jàkkaarloo ak partenaires yi pour présenter leen seen pacte national.
Lan mooy situation souveraineté alimentaire bu Sénégal ak itam li nga junj sànq ci li ñuy xaar ci partenaires internationaux yi, ñaata lañ ko jàpp?
Waaw, xam nga déjà Sénégal moom, kenn ku nekk xam na jéego yu am solo yi nga xam ne def nañ ko ci wàllu dund bi, ndax bu ñu jàppee wàllu production agricole, ñu ngi jógee ci million ak 500 ci production céréale rek 2012 ba toll ci 3 millions 600 et quelques mille. Donc ful nañ ko lépp ñaari yoon, waaye terewul ba léegi am na loo xam ne lii ñu ngi koy dundee, ñu ngi koy jëlee bitim réew te xaw na takku. Loolu nag moom moo tax te it lu mel noonu gis nañ ko également bu Tabaski jotee, surtout ñuy soxla wuti ay xar bitim réew. Donc yooyu yëpp ci wàllu dund bi lay ne. Malgré évolution yi, am na encore loo xam ne lii ñu ngi koy jëgaanee bitim réew. Loolu moo waral bi nga xamee ne bi président Macky Sall woote na loolu, mu sas ñu ne nañu def stratégie de souveraineté alimentaire. Stratégie bi nag tëgg nañ ko, jàpp nañ ne li ñu soxla pour yegg foofu dana toll ci 5000 milliards francs CFA ci 5 at yi di ñëw. Waaye partenaires yi nga xam ne moom la ñuy jàkkaarloo 3 fan yi, li ñuy waxtaan ak ñoom mooy ñu financé 1600 milliards ci 5 at yi ñëw pour ñu mën a jóge ci situation bi nekk carrément souveraineté alimentaire.
Incha Allah RFM di leen ko toppal boobeem ndaje ci Diamniadio ci lu fa ruuse ne ay xibaar ak mujjantal ngir yoon yi ngir Afrique mën a jot boppam ci wàllu ak dund. Leneen ci xibaar ak RFM mooy wàllu grève bi ñeel transporteurs yi, tegandi nañ ko ci suuf ginnaaw ab gisee ku tedd ki Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké, ginnaaw amaluk màggalu Poroxaan gi. Ginnaaw sit ñu ne daan wéyal nag yëngu yi. Dañu ci déglu sax kenn ci kilifa yi mbootaayu transporteurs yi, Alassane Ndoye.
Sëñ bi nag lañ fa jëlee lu leer la. Ñun bi ñuy dem dañu ni sëñ bi woo nañu, kon nan dem wuyu ji ko. Bi ñu ko wuyu jee, wax nañu ko li nga xam ne mooy suñu jafe-jafe, muy 22 mesures yi nga xam ne état jël na ko te nangu nu cee teggi dara. Mbàkke, ñu jub màggal gi, ñu ñëw di la wax maanaam jafe-jafe bi ñu état teg. Mu ni wax nga ba pare kat, waaye màggal gi laa bëggoon nga wax. Damaa bëgg grève bi ngeen bàyyi ko ba ñu màggal ba pare. Seen jafe-jafe yooyu ngeen wax, bu soobee Yàlla ak yonente bi danañ ci taxaw. Loolu damaa wax ni ku dib jullit da nga xam te ne bi beneen kër bu ko bu nu ci demoon, bu nu santee loolu, loolu la ñuy def, parce que dañoo am cër ci ñun, ñu am cër ci ñoom. Moo tax bi mu ñu ñaanee loolu, ñun ña fa teewoon ñëpp d'accord nañ ci ñu may sëñ bi loolu. Mesures yooyu nga xam ne teg nañ ko te d'accord gu ak ñoom, dinañu surseoir mot d'ordre bi ba keraa nga xamante ni bi màggal gi jàll na. Waaye nag dinaa leen wax leen, bu màggal gi jàll danañ dellu si sëñ bi ni ko kat am na lu nu la gaaraloon sëñ bi ci ay jafe-jafe. Mbàkke, ñu ngi la doon siyaar si waat di la laaj foo si toll. Yàlla na nu wax nag loo xamante ni bii lu nu gënal. Bu nu waxoon lu nu gënal it, la mu nu wax sax la nu jàpp. Waaye yaakaar naa ni sëñ bi du seetaan état bi ñu teg ay jafe-jafe tam man si dara te dindiw ko. Reste mi nu jox sëñ bi, bu koy état joxul sëñ bi, lu dellu sa loon nekkoon. Bi si des nag mooy sëñ bi nee na nañu bàyyi grève bi ba màggal gi jàll, waaye ñoom it nañu ñu bàyyi liñ ñu tegoon ba màggal gi jàll. Dama ne yëpp leen li ngeen doon yëpp, daw leen heure yi ngeen doon daw. Koo si xamante ni kii arrêté nañu la, bu sa moromam safar ñëwee na taxaw si sa ginnaaw.
Diwaanu Tëngéej, mabbuk am taax mu fa ci quartier bi di Këri Kaw. Am na ci nag bakkan bu rot, mag la moo xamante ni lii di mab mab yaa daan woon ci kawam. Ginnaaw si loolee ne ay gaañu gaañu moo waral ak làqoom. Njaboot gi nag jaaxle lool, bu nu sañoon daal état bi jàppale leen ngir daaneel kër googu nga xamante ni gu màgget la. Leeral li Abdou Diouf Diagne.
Ki faatu ci jéye jooju amoon lu tolloog 90 at. Ousmane Ndiaye nag jàngoro moo ko tëraloon daata plafond bi di daanu ci kawam nag. Moom mi le ak soxnaam ñu jële ci ay gaañu gaañu ba ñu yóbbu leen nag ci district sanitaire bu Tëngéej ngir ñu mën leen a faj. Wante nag Ousmane Ndiaye daf caa mujj jaare ñàkk bakkanam. Ab néewam nag ñu daal di koy yóbbu Touba ngir daal di koy jébbal boromam. Njaboot gi nga xam ne moo fa des nag di sàkku ñu ñëw tojal leen li nga xam ne moo des ci kër gi. Maire bi ak benn équipe municipale nag ñëwoon nañu fa xamal leen ne dinañ dellu si nag ngir daal di koy daane, wante boobu ba léegi nag waa kër ga di xam ne gisaguñu leen. Lu ni mel nag daal di leen di jaaxal lool, ñoom ñi nga xam ne saa su nekk ñu ngi dàq gune yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fay jaar ngir ñu bañ a jege miir bi, ngir bañ miir bi daal di daanu seen kaw ba jeneen jiyee nag daal ci mën a juddu.
Jéye ji nag daal di indiwaat nag ci mbedd mi waxtaan wi nga xam ne nag moom moo soxal bâtiment yu màgget yi nga xam ne dafa nekk ci biir centre ville bu Tëngéej. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
RFM Sport.
Sport geeg Cheikh Tidiane, sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane Gueye.
Bismillah.
Dañu koy dal door rek wàllu football ak championnat d'Afrique des nations CHAN bi. Sénégal nag xam na kan lay tasel ci wàllu quart de finale ci googule compétition. Mauritanie lay doon ni ki ajuma ci bu 19h jotee ci heure Ndakaaru. Ni ki démb nag, Mauritanie moom mujj naa génn ci ndëgg sërëx bi nga xamante ni waa Mali ñu ngi ko doon lal seen diggante ak ñoom, ndax waa Mauritanie ñoo leen daal di daan 1 bal ci dara. Loolu nag lu mu jural nag waa Mauritanie moo di seen jongante seen diggante ak Sénégal. Ci fàttali nag, ci atum 2015, ci ba ñu doon def li nga xam ne moo di éliminatoire CHAN bi, Mauritanie jotoon na éliminé Sénégal. Youssouf Bodian.
Mauritanie di dajewaat ak Sénégal 10 at ginnaaw bi Mourabitouni éliminé gaynde yu Sénégal, tere leen dem ci seen ñetteelu CHAN bu tegaloo. Atum 2013 la woon, ci dernier tour éliminatoire CHAN 2014. Sénégal jamono jooju, Demba Ramata Ndiaye moo nekkoon seen sélectionneur, daal di gagné 1 bal ci dara ca stade Demba Diop bu Ndakaaru. Waaye ca match retour ba ca Nouakchott, Mauritanie moo daan Sénégal 2 bal ci dara, daal di qualifié ci CHANam bu njëkk ca Afrique du Sud. Biñ fa demee, Mourabitouni daal di am ñetti défaite ci seen groupe boo xamante ni Gabon, RD Congo ak Burundi ñoo fa nekkoon. Mauritanie daal di ñëwaat ci CHAN bi atum 2018, ñaareelu participation ca Maroc. Foofu tamit, ci ñetti match groupe yi, ñetti yépp la ñu ñàkk. Ñu daal di ñàkk sa 4-0 seen diggante ak Maroc. 5 at ci ginnaaw, Mauritanie ñëwaat ak beneen xar kanam ak tamit beneen sélectionneur bu bees, Amir Abdou mi yóbbuwoon Comores ci huitième de finale CAN bi weesu ca Cameroun. Moom it moo jiite sélection A bu Mauritanie. Ak ñaari sélection yi, tegle na 14 match yoo xamante ni kenn gañew ko. Waaye jàppale nañ ci CHAN bi, Mauritanie nekkoon ci groupe A3, ñaari match la amal, benn match nul ak benn ndam, di ndamam bu njëkk ci histoire am ci CHAN, dugal benn but, encaissé wul dara. Sénégal ci wàllam, ñetti match la amal, ñaari ndam ak benn défaite, daal di dugal ñeenti but, encaissé benn. Gaynde yu Sénégal kon ñamoon ci demi-finale CHAN 2009. Benn semaine la ñu am ngir waajal kon quart de finale bi ci seen kanam. Mauritanie 2 fan kese la am laata kon muy jongante derby bi nga xamante ni guléet muy am ci CHAN, ñu koy amal ajjuma bu 19h jotee ci Ndakaaru.
Youssouf Bodian. Démb nag waa Mauritanie ba ñu doon jongante ak Mali, boobu fekk na gaynde yu Sénégal doon amal seen séance d'entraînement foofule ca Annaba ci Algérie. Ba tey ci kàddu gi dañ ci ànd ak suñu envoyé spécial foofule di Soda Thiam.
Ci ndoxteelu séance d'entraînement bi, Cheikh Ibra Diouf dafa doom def tuuru terrain bi moom képp. Gannaaw gi mu yokk ci ay exercice laata muy génn ci terrain bi. Lamine Camara mi nga xamante ne nag dafa génnoon sur blessure ci jogante Sénégal ak RDC, moom it def na quelques tours de terrain ànd ceeg kiné bi di Mamadou Seydi. Pape Sidi Lo di délégué fédéral bi di ñu defal point ci infirmerie bi.
Kii di Ousmane Marouf Kane xëy na mbëkkante na ak benn waay ba kanam gi doon metti, médecins yi récupéré nañ ko. Malick Mbaye amoon na gaañu gaañu bay miir bi match bi jeexee, ba tey ci suba amatul benn miir ba mi ngi entraîné xale yi. Même Ousmane Diouf xawoon na gaañu ci match bi waaye récupéré nañ. Muy Lamine Camara commencé na daw, xëy na suba médecins yi dinañ ko libéré mu ñëw rejoindre groupe bi di entraîné ci gars yi wa ila plus tard ginnaaw suba.
Moom mii ñu tàllal suñu micro nag daal dinay rafetlu bu baax résultat yi nga xamante ni gaynde yi am nañ ko lu ñeel phase de poule yi.
Am na ñoo xam ne jàpp nañu seen xam-xam ni màccee ci football mayoon na leen ñu wax ni Sénégal ñeenteelu place bi lay jël ci poule bi. Xëy na am na fu ñu ko tegoon, xëy na seeni gëstu may na leen ñu waxoon loolu. Tey ji résultat yi li mu wane mooy Sénégal moo jël place bu njëkk bi, te loolu dafay dëggal pexe direction technique nationale bi nga xam ne biñ dee waajal pour ñëw fii, ñoom jàppoon nañ ne bu ñu ñëwee fii wàcc fi Annaba joué fi match amical ak Algérie. Tey ji loolu résultat yi dëggal na lenn ci loolu.
Sénégal mi nga xamante ni nag population bu Annaba ñi ngi bootu woon seen ginnaaw boobu ba léegi, mën nañoo kontewaat ci ñoom ñi ñuy dippee Anabi lu ñeel quart de finale gi war a dox seen digganteeg Mauritanie. Loolu nag di avantage bu ñu sukkandikoo ci Pape Sidi Lo ba tey.
Bi ñu gisee ni bu ñu joué première phase dañuy def Annaba lu yàgg, ci lañ ñëwoon fii prospecté def lépp li nga xam ni bu ñu ko defee dinañ am chance su jël pay ci poule bi kon ne des Annaba, ba nga xam ne bu ñu jógee Annaba directement Alger la ñuy jëm joué fa ñaari match muy demi finale bi ak finale bi. Bañuñu dara lu ñu romb yóbbaale. Bu ñu demee Alger joué demi finale, bu ñu amee demi finale ak finale lu ñu jël yóbbu.
Séance d'entraînement wu talaata ji nag ñi ngi ko daal di jeexalee ci ay teg dóor.
Mu ne woon Soda Thiam fii ci Annaba, Algérie, ngir Radio Futurs Médias.
Xanaa rek ñu daal di ko bamtuwaat àjjuma ci bu 19h jotee ci wàllu quart de finale diggante Sénégal ak ñi di waa Mauritanie. Waaye laata loolu, 16h, Algérie mi ko organisé ca Alger dana fa taseeg ñii di waa Côte d'Ivoire. Samedi ñu fas yéene kon bokk yegg li ca des, 16h Madagascar Mozambique, 19h diggante Niger ak Ghana. Niger mi nga xam te ne démb moom itam mujj naa am ndam ci diggante ak ñii di waa Cameroun, daal di leen éliminé ci kile compétition. Ñu wax ci njëndum ak njaayam joueur yi di mercato bi. Démb nag Olympique bu Marseille ak Lorient jot nañoo déggoo ngir kon bokk daal di bàyyi Bamba Dieng mu daal di jóge ca Marseille daal di wutali Lorient. Moom sax joueur bi daal dina kon bokk trouver ab déggoo ci digganteem ak équipe goobule. Nee nañ nag contrat bi ci diirub 4 at ak genn wàll lay daal di doon. Moom Bamba Dieng sax dana kon bokk amal visite médicale am ni ki tey jii. Waa Lorient ñoom itam danañ jox beneen joueur ñii di waa Olympique bu Marseille ci googule transaction di Mofi. Ba tey ci lu jëm ci jëndum jaayam joueur yi, kii di Famara Diédhiou moom ñu ngi ko abale ca Espagne. Moom nag dana daal di football ca Granada, di équipe bu deuxième division ca Espagne. Moom nag Famara Diédhiou dana fa fekki ay, maanaam dana fa am na ay doomu Sénégal yi nga xam ñoo ko jiitu woon ci googule équipe, di Cheikh Sarr di ab góol, Pape Malick Diakhaté ak itam kii di Alpha Dionkou. Ci jamono Nicolas Jackson moom daal dina bawoo fi nga xamante ni moo di Villarreal, daal di dem Bournemouth. Villarreal ca Espagne, foofu la daal di jógee daal di dem ca Bournemouth. Foofu nag lay daal di football. Moom nag daanaka daal dañ ko fa daal di abale ba jëmi jamono ba fi lekk boobu, incha Allah moom muy wane leneen ngir bu ko daa defee xëy na ñu mën ko jaay sax waa Bournemouth wala sax mu delluwaat foofu li nga xamante ni moo di Villarreal.
Ñu ngi lay gërëm, sëñ Cheikh. Ñun moom duñ la libéré. Ñun moom bu yeboo nga bañ a négocier ak beneen rajo, Cheikh Tidiane.
Merci.
RFM, rajo askan wi.
Ñu ànd ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Ñu tàmbalee ak musique. Artiste percussionniste bi di Ben Aylon, di doomu Israël, daal dina présenté ni ki démb talaata albumam bu mujj, mu ngi koy dippee Xalam. Artiste bi di royu lu baax a baax ci dem ci Yàlla Doudou Ndiaye Coumba Rose, amal na fi ganuk 2 semaine fii ci Sénégal. Album bi présenté na ko ca village d'enfants SOS bu Dakar, jamono yi ñu doon màggal Journée internationale de l'éducation. Teewee na bile xew-xew Dieng Diop.
Mu nekk nit ku yem njaxlaf lool, élèves yeeg waajur yëpp wër ko. Moom nag doomu Israël la, mi ngi tudd Ben Aylon, artiste percussionniste. Muy wone nag albumam bu mujj bi mu dippee Xalam, di loo xam ne mi ngi ko doonee ci Doudou Ndiaye Coumba Rose.
I recorded it here in Senegal.
Dama tëgg album bi ci diggante Sénégal ak Israël. Man nag élève Doudou Ndiaye Coumba Rose la. Moom moo ma inspiré. Lu mu doon def daf ma neex lool. Culture Sénégal ak culture Israël laa boole nag def ko ci album bi. Mu nekk li nga xamante ni lu neex la. Yombul woon nag, waaye pour man jaroon na ko, ndaxte dama ciy sëgg gestu si ba am li ma ci bëgg.
Every night before I go to sleep.
Ci ab carrière boo xam ne mi ngi ko tàmbali atum 2013, album bi mu génnee nag am na 9 titre. Bokk na ci ab morceau bi mu dippee Café Touba, di lu mu bëgg lool.
First of all, I love the taste.
Café Touba doon na loo xamante ni lu ma neex la. Bi ma demee foofu nag, damay jéem a xool rek ni ma koy defaree ak sonorité yu différente ñoo si nekk, ndaxte boo xoolee culture sénégalaise ak bu Israël laa boole, mu nekk benn mélodie boo xamante ni bu neex la.
This is why I called it like that.
Ambassadeur Israël Ben Bourger rafetlu lool liggéey bi artiste bi di amal. Mu ne nag lii dafay rataxal diggante Sénégal ak Israël.
Ce que fait Ben Eylon.
Li Ben Aylon di def nag dafay tax ba wàllu boddikonte daal di fiy jógee. Aada ak cosaan gi mu jëlee réewam lay ñëw booleek li mu fekk fii ci Sénégal. Te nit moom boo xasee ba xam aada ak cosaanam, da ngay bëgg réew ma.
Dans son cœur, pas seulement dans sa tête.
Ci ay mélodie yu mu daal di booleeg sabar ak xalam, loolee nag ca la daal di fësalee bile album. Ben Aylon moom bëgg-bëggam nag mooy fexee teg tànkam fi nga xamante ne kii mu bàyyele boppam di Doudou Ndiaye Coumba Rose eggoon na fa.
Alarba ji daañu amal benn waxtaan ak artiste plasticien bi di Kalidou Kassé, mooy nekk invité wu EJCOM. Moom Kalidou Kassé war a addu ci thème bi soxal njëriñu art ci biir koom-koom, rawatina ngir tabax industrie culturelle ci Sénégal. Conférence publique boobee daañu ko amal bu 15h jotee kon ca EJCOM. Mbokk yi, fi nañu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah, ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal,
Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Aminata Touré mi ñu fooli démb xëy na falu ci yéenekaay yu bari ñu xëyandal. Ubbi L'Observateur. Aminata Touré mi ne woon tête de liste Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yi weesu, waa Benno Bokk Yaakaar yi ko defoonub député nangu nañu seen ndombal tànk député. Bureau Assemblée nationale bi la ñu convoqué démb en urgence, 10 ci ñoom woote pour, 6 ci ñoom woote contre. Aminata Touré wàcc. El Hadji Oumar Youm mi jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar mi ngi leeral ci L'Observateur li tax ñu jël dogalu wàcc Aminata Touré. Alioune Souaré di spécialiste ci wàllu droit parlementaire di leeral ci L'Observateur ne bureau Assemblée nationale bi jël dogalu folli Aminata Touré, bureau bi ay mën-mënam yeggul foofu. Moom mi ñu folli di Aminata Touré mi ngi xamle ci L'Observateur ne folli gi ni ko ñëpp yëge noonu la ko yëge, waaye nag du ko bàyyi muy jàll noonu. Lu ko yoon may rek dina ko def ngir gàntal pexe ñi ko bëgg a sànk. Le Quotidien nañu way wa daanu na, gaañi daaneel nañu Mimi Touré. Moom nag nee na li ñu ko def, ñu ko def defuñu dara lu dul gën a yokk dogu gi mu dogu, mu di détermination ci xeex li muy xeex. Enquête dina kay bind ne waa Benno Bokk Yaakaar am nañu la ñu bëggoon ci Aminata Touré. Journal Bés Bi Le Jour ne ko moom kay bés ni tey dootu déggati honorable député Mimi, ci biti fa lay siégé léegi. Journal bi di laaj ndax gaayam yi jëluñu ko jébal ko justice bi ngir mu lijjanti ak moom tudd gi ñu koy tudd ci rapport bu Inspection générale d'État bi. Vox Populi mi xëy di ñu wax fa waa APR jaar ba daaneel Aminata Touré, mi ngi ñuy xamal ne ci seen réunion bi ñu fi defoon keroog 7 fan ci weeru janvier fa la ñu nasee pexe ma. Foofee fa la ñu jëlee dogalub sisir président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ngir ñu lijjantee kaab Aminata Touré. Fa waa APR sukkandiku mooy ci li fi daloon Mbaye Ndiaye ak kii di Issa Sall bu PUR ba ñu wàcce leen. Càkkute fu wàcce Aminata Touré mu di demande ba, Vox Populi nee nañu Augustin Tine, secrétaire administratif bu APR, moo ko bind. Journal Source A xëy ñu bindal minute par minute fa waa Benno Bokk Yaakaar jaar ba folli Aminata Touré. Nee nañu bureau Assemblée nationale bi ñu convoqué, ba ñuy dugg ca salle délibération ba, ca la ñuy soog a xam lan lañ leen di doyee. Abdoulaye Diop bu Parti démocratique Sénégal, yéenekaay bi nee nañu pour la woote, Mamadou Lamine Diallo contre la woote, donte Wàllu Sénégal la bokk. Lamine Thiam mi jiite groupe parlementaire Liberté et Démocratie mi ngi leeral ci xët mu njëkk Source A li waral loolu. Lenn li mu di wàcce gi ñu wàcce Aminata Touré, nangu ndombal tànk député la ñu ko takkaloon ci Assemblée nationale. Journal Les Échos nee nañu loxob Wàllu génn ci. Ñoom waa Wàllu ñoo wàllu waa Benno Bokk Yaakaar, jàppale leen ci seen pexe mi ba tax ñu mën a destituer Aminata Touré. Walf Quotidien jël xalimaam di ñuy wax naka la waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Wàllu daane leen njiital Conseil économique, social ak environnemental la woon, mu di Aminata Touré. Macky Sall mi ñu ne moo ko santaane, Walf Quotidien gis na ne fa Abdoulaye Wade tegooni tànkam, foofee rek la teg yosam. La si ne kay li mu jàngat ci yëf yi mooy waa Parti démocratique Sénégal fayu nañu ba jël seen revanche ci kaw Mimi Touré. Ci kaw constitution bi ak ci kaw règlement intérieur bi, yéenekaay bi nee nañu ci la waa APR sukkandiku ngir justifier démission bu premier ministre ba woon di Aminata Touré. Premier ministre bi fi di Amadou Ba mi ngi ci xët mu njëkku Les Échos. Yéenekaay bi bind ne Amadou Ba wane na taxawaay bu dëgër ci kàdduy xuppaate, mu di menace yi fi Ousmane Sonko yëkkati woon. Amadou Ba nee na ak lu coow li bari bari ak lu mën a xew ci réseaux sociaux yi, du tee état bi moom dana taxaw ni mu ware ngir jàmm akuk dal ci réew mi. Waa coalition républicaine Sàmm Sunu Réew di Pape Modou Fall ak ñi mu àndal, Direct News nee nañu ñaawlu nañu kàdduy fitna yi Ousmane Sonko yëkkate. Nee nañu ne Ousmane Sonko ànd akuk dal, assumé ay léexóoram te xam ne li mu am lanteeg yoon, justice bi dina ci dem ba jeex ngir leeral ko. Sàkku nañu it ci jeunesse bi ñu ànd akuk dal, ànd ak responsabilité gu mat sëkk, boole ceeg taxaw ci respecté institution yi réew mi. Le Mandat nañu waa coalition républicaine Sàmm Suñu Réew ñoo ngi yedd Ousmane Sonko ba di ko royloo ci ñu ci mel ne ñoom Abdoulaye Wade, ñoom Lamine Gueye, ñoom Cheikh Anta Diop, ñoom Valdiodio Ndiaye ak consort ci anam wu rafet wi ñu daan defee politique. Ginnaaw politique bi, nañu jàll ci transport bi. Transporteur yi réew mi nekkoon ci grève illimité dakkal nañu seen grève bi. Loolee li ko waral, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne mi ngi jugee ci xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Moom sang bi moo woolu ñoom Alassane Ndoye ca Poroxaan. Ba ñu demee wuy ji ko, sëriñ bi ñaan leen ñu teg seen grève bi ci suuf. Transporteur yi nangul ko ko. Alassane Ndoye di xamle ci L'Observateur ne xalifa bi nee na ko dana def ay jéego ngir gindi ko am seen digg ak état bi. Journal L'Info bind ne transporteur yi réew mi nekkoon ci grève illimité dakkal nañu seen grève ba fas yéene teguwaat ci tali bi ginnaaw bi leen ko Sëriñ Mountakha ñaanee.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed, ñu ngi leen di gërëm yéen mbokk yi doon ànd ak RFM ci xibaaru wala fii ci 8 heures. Soxna Aminata Touré nekkatul député ci Assemblée nationale. Waa APR ñoo sàkku génne gi ci bureau penc mi ñu amal ci ndaje dogal ko, kon dootul ab député foofe. Du lu mu rafetlu, dëppawul ak yoon. Dinañ ci gën a ànd ak moom ak i leeral tey ji ci conférence de presse bu mu amal tey, moom soxna Aminata Touré. Waaye Yewwi Askan Wi noonee lan waxee, yëf yi jalgati la, wéeruwul ci yoon. Jamono yi ñi ko def ñoom dañoo gis ne naam démissionné na ci ñoom, kon na leen ba ak ndomba.
Grève transporteur yi Sénégal dakkal nañ ko wala dakkalandi file kub diir màggalu Poroxaan gi jàll. Li ko waral dim ndaje démb seen digg ak ku tedd ki Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Wàllu xibaar bokk na ci it ak karange ci wàllum dund, fexe ba Afrique jot boppam ci fànn woowee, souveraineté alimentaire, moo waral ndaje mu am solo mu nu ci amal tey ci Ndakaaru ci njiit ak teewaayu président Macky Sall ci Diamniadio. Di ko waxtaane rek nees mooy def ba Afrique ci boppam ak àddina ak tolluwaay la ñuy mën di jot suñu bopp ci wàllum dund, jéggaani gi wàññi ku bu baax a baax. Ci technique bi Abdoulaye Diop, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine Pouye.